Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu koy faral di waxee, booy leen di abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu nu dugal ngeen gaaw man see jottu. Xibaar bi nga xam ne nag nekk na actualité mooy président Macky Sall, ginnaaw émission bi mu doon amal moom ak journaliste BBC bi, moom président Macky Sall nag daat nay tudd turu Ousmane Sonko, président Sonko. Lu ni mel nag tax na sénégalais yu baree bari di ko partagé, ndax moom président Macky Sall yàgg nay def discours waaye musul tudd turu Ousmane Sonko. Bi la yoon nag tudd na Sonko, mu nekk nag mbir moo xam ne sénégalais yi ñoo ngi koy partagé fu nekk. Mu mel ni daal moom président Macky Sall ak président Ousmane Sonko jamono bii daal Yàlla def na daal neexoon nañu daal. Comme président Ousmane Sonko, discours bi mu amal bi mu génnee, tudd na président Macky Sall, te moom it lu si ëpp Macky Sall la doon wax. Mu nekk nag loo xam ne nekk na lu ama am solo, ndax Sénégal jàmm kase lañ fi soxla. Kii nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dièye, docteur Cheikh Tidiane Dièye, nekkatul candidat. Nee na ay fanandoom nan voteel kii di Bassirou Diomaye Faye. Si fàttali nag, moom Cheikh Tidiane Dièye mi bokkoon si candidat yi président Ousmane Sonko jàppale si wàllum parrainage ngir am candidat si élection yi. Kon moom Cheikh Tidiane Dièye daal dina tekki maanaam ndombal tànkam jëm si candidat pour élection présidentielle 2024. Nee na daal ñi nga xam ne ànd nañ ak moom nañu ànd ak kii di Bassirou Diomaye Faye, nekk candidat bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko tànn ngir Pastef. Moom Cheikh Tidiane Dièye, kon képp ku àndoon ak moom mën nga voteel kii di Bassirou Diomaye Faye, ndax daal dinay joxe ndigal lu ni mel, moom Cheikh Tidiane Dièye. Leneen li nga xam ne daal dinay am, kii di Abdoul Mbaye. Abdoul Mbaye nekkoon fi limaani jëwriñ, nee na nag moom jàppalewut benn candidat, jàppalewut benn candidat. Moom Abdoul Mbaye kàddu bi ni mel la daal di xamle. Moom daal élection yi moom dafay tëddee li nga xam ne nag moo di njaaxaanaay, maanaam du far fii du far faa. Moom daal jàppalewut kenn, loolu la daal di xamle, moom mi nga xam ne moo di Abdoul Mbaye, nga xam ne nag yàgg na lool nag si politique bi. Moom daal mën nañ ne ci système bi la bokk, moom mii di Abdoul Mbaye. Kii di Bara Ndiaye, Bara Ndiaye APR la bokkoon, waaye nag rejoindre na coalition des Diomaye président. Bara Ndiaye APR rejoindre la coalition des Diomaye président. Mu nekk nag loo xam ne ma ngay gën di bari. Coalition Diomaye président ñi ngi am ay gan yoo xam ne daal ñu ngi toxu di ñëw jëm si ñoom, ñi di génn APR, ñi di génn sax PDS.